Nguer na ko maa la baaluwul, maa tay, dama la laaj qui est ton papa. Waaw, damaa bëgg Abdou Nguer.
Kii di Soko No Stress ñëw di dal ci ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef ak ñi nga xamante ne nii ñooy jàppal tànk ki nga xam ne mooy Azoura Fall, di wax ne Azoura Fall kan mooy sa baay, ndax Abdou Nguer kat montré na kan mooy baayam. Kon di leen wax abonné leen, like, partage, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Soko No Stress wax ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, muy lu doy waar. Kon abonné leen, like, partage vidéo yi bu baax a baax.
Sa baay saaga bu rëy la, dala saaga ci diggu réew mi, nga dem ba fi ñuy àttee dëgg nga toog. Azoura Fall danga koy baal, Abdou Nguer ne baaluwuma ndax saagawuma ko. Azoura Fall bukki ay bëtam. Abdou Nguer na ko maa la baaluwul, maa tay, dama la laaj qui est ton papa. Waaw, damaa bëgg Abdou Nguer, billaay bëgg naa Abdou Nguer. Abdou Nguer ne ko procureur kii kuy sa papa rek laa ko laaj, kuy sa baay dong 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 laa ko laaj, moo tax mu indi ma fii. Abdou Nguer ne ko léegi procureur, bala nga may tëj man ci kaso bi, dangay teg man li ma wax ci sama nawle bii ma fi indi. Policier bi teg vidéo bi, ñu déglu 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 ba ca fin ba, mu ni ko police fan laa saaga Azoura? Policier bi ne ko dégguma ay saaga de, danga koy baalu. Azoura ne ko procureur baaluwuma ko, bu dee fii dëgg la ñuy àtte, man tey dinaa ci xam dara. Sénégalais yi nekk sama ginnaaw nag di ma seet di ma topp, ñoom xam nañ lépp nu mu demee, ndax audio yi ak vidéo yi partagé nañ ko fépp ci àddina, kenn déggul fu Abdou Nguer saaga Azoura Fall, lu dul dañu ko kan mooy sa baay kase. Kon dëkk bi kumba am ndey kumba amul ndey yàgg na am ci réew mi di Sénégal, waaye justice àtte na dëgg, ñu bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi këram. Ay fan la ci teg korité ñëw, Abdou Nguer sol yëre koriteem ànd ak baayam toog ci jumaa ji di julli korité. Yow Azoura Fall kenn gisul foo toogee ak sa baay ci jumaa di julli korité. Bu ñu gisul sa baay faw ñu laaj la ko, kuy sa baay nga mer, kuy sa yaay nga mer. Xanaa ni la amee woon dafa jaarul yoon. Azoura, Azoura jot na nga luyee ji sa baayu bopp. Sénégal teraanga la ñu xam. Man nga romb fii benn paa bàyyilee ko sa bopp ci say xarit ñu tolloog sa baay at, ñu maaseeg sa baay, da ngay xool paa bu ci gën a rëy bopp, kawar gi bëri, mustaas yi ngaan yi rëy, kooku dafa xaw a nduróog yow, nga xam ni kii nduróo ngeen. Foo demetee jumaa di julli ji nga sañsel ko, sañsel sa bopp nga toog. Buñ nee la Azoura Fall kuy sa baay, nga leen sama baay ngi nii. Lii jar na xuloo, lii jar na xeex, mais ngeen moom réew mi rek bëgg ñoo fat. Azoura Fall kuy sa baay, nga dem jëndi sa benn papa booy dem ci événement yi di ànd ak moom, ñu xam ne am nga baay, sagaleel sa bopp yow, dimbali say fan sak say am di jàmm. Yaa ñuy énervé loo. Kuy sa baay maa la ni man dama la koy wax ba di la woyal. Azoura kuy baayam, kuy baayam, kuy baayam, kuy baayam, ani baay ba, yërëm leen jigéen, yërëm leen jigéen, yërëm leen lee, yërëm ma leen ma lee. Xale bi xëy def tànku neen ci mbedd yi di taxawaalu, kookoy Azoura, ku romb naan kii kuy baayam. Azoura xanaa amoo baay, Azoura kuy sa baay, ani baayam, ani baayam, ani baayam, ani baay ba. Ñu pare ci kaawu Azoura ak kuy baayam, ñu ñëw nag ci Malick Naar ak Amina Poté. Ñu ñëw ci Malick Naar ak Amina Poté. Gars yi bala ñuy dem foofu, Youssou Ndour, Youssou Ndour bu Super Étoile, Youssou Ndour bu TFM aji na màkk, dégg ngeen, pour ñu ko xamul woon, Youssou Ndour Yàlla woo na ko béyti laay, dem na màkk, dégg ngeen. Voilà, loolu laa bëggoon ngeen xam ko, Youssou Ndour dem na màkk. Beneen bi, kii di am Zozo, Dañ ko wane mu yore kaamilu Alxuraan bu tedd bi. Est-ce que Amzozo war na yore kaamil? Est-ce que Amzozo war na dem màkk? Est-ce que Amzozo war na jaamu Yàlla? Est-ce que Amzozo war naa tuub jaamu Yàlla? Bien sûr, bokkuma ci sénégalais yi koy ŋàññi de, déedéet, bokkuma ci, man duma hypocrite. Amzozo bu demee moom ba gis ne war na tuub, tuubal Yàlla sunu borom ci yoon ba mu nekkoon, wëlbatiku tegu ci siraatal mustaxiima, war nañ xam ni mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Lu waay di ñaan, ñaanal mujj gu rafet, mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Amzozo bu demee ba Màkka war na ko. Amzozo waroon naa dem Màkk sax bu yàgg. Amzo bu demee Màkk tuub, duggaat ci diine ji, génnu ci woon sax daanaka, waaye mu gën a yeesal jéggalam, tuub, dem naa Màkk, dafa rëy. Woowee leen ko Alaaji Amzozo, lii la Yàlla dogal, dem na Màkk ba ñëw. Lu ngeen xaar ma teg ko naan Amzozo pourquoi mu téye kaamil bi, lu tax mu téye ko, Amzozo warul téye kaamil ndax Amzozo lii la wala laa la. Ñi naan Amzozo góor jigéen la yépp, amul ku ma sa bett Amzozo ñu koy tëddee, amul ku ci am preuve. Dana wax waxi jigéen, loolu dëgg la. Dana daaguwaale, loolu dëgg la. Dina takk ay or, loolu dëgg la. Daan na wax di melestiku, loolu dëgg la. Waaye kenn gisul Amzozo ñu juutal ko di ko tëddee. Manuma ko seedeel man. Man dey sama xarit la te yàgg nañu, nit ku baax la. Lii da laa xam ci moom. Yéen li ngeen xam ci moom ak man li ma xam ci moom daa wuute. Man dama bokk ci sénégalais yoo xamante ni lu ma tegul sama bët nii preuve, man duma ko gëm, duma ko gëm de. Tey bu elu demoon màkk, elu bu demoon màkk, maanaam elu mamaanaa xawma fan fu mu dëkkati mayot, bu demoon màkk, ay bu elu demee màkk, maay jug ne ko elu yow waroo dem màkk de. Ba mu laaj ma lu tax, ma wax ko li tax. Man lu may wax ci preuve laa koy teg. Su ma gisoon Amzozo ñu koy katt ci vidéo tëddee ko, ma gis ko teg ci sama bët, moroomu góoram juutal Amzo di ko tëddee, su boobaa mën naa ko woowee borom ñaari tur yi. Waaye mooy wax di regeju rek ak di meglest ko ak di def ay yëf naan laay lay la laa réew mi ñaa naa ña ña, man taxul ma jugé ko. Te sax même bu ko doonee dem na ba génn ci loolu, jubali bayti laay, tuubali Yàlla sunu boroom, dem ba pénk, ñaan leen Yàlla dem màkk, ñaan leen Yàlla dem fi mu dem, te ngeen encouragé ko, te ngeen ñaanal ko yoon bi mu jël nii mu continuer ko. Man nag awma lu ma koy conseillé, xanaa di ko dénk rek ne ko comme dem nga màkk ba ñëw Amzo, am na yenn coow yoo xamante ni moo ma toog. Dem nga màkk ba ñëw, am na melokaan yoo xamante ni moo ma toog, moo ma toog ko de. Del sol ay sol yu jot yu góor Yàlla di sol, del sol ay sabadoor, del sol ay maanaam grand mbubu góor bu góore nag, waxuma yooyu nga xamante ni moom nga daan sol avant, da ngay bàyyi loolu. Tey boo demee ba màkk ba ñu lay woowee allaaji, da ngay soppi maanaam màkk, da ngay dem mu soppi sa tur, soppi sa jikko, soppi sa lépp. Waaye waroo dem màkk ba ñëw toogaat ci réseaux sociaux yi di traité cas, di dugg ci ay live comme ay roxu, di wax comme noonu nga daan waxee. Kàddu yooyu moom dafa jigéene, say kàddu dafa jigéene. May bàjjen bi, góor du doon bàjjen, góor nijaay lay doon. Tata Amzo ku la ko woowati bul ko faale. Waratoo dugg ci mumbaan ak rumbaan, waroo duggati ci yooyu. Waratoo wax benn jigéen man maay sa tataa. Yow doo tataawu kenn. Yow papa yi ñoom nga war a doon, wala baay yi ñoom nga war a doon, war a càmmiñu ñoom nga war a doon.
Sa or yi nga am nga xool koo koy may, wala yaa xam da nga koy jaay wala dara. Man nga ci takk sax, parce que góor day takk chaîne or. Man mii damay takk, mais yu góore laay takk. Gis nga, yu góore laay takk. Gis nga nii yëre bi ma sol moo tax ma def.
Ginnaaw bi ñu Dikkalee li nga xam ni moom la kii di Sokor No Stress wax, muy lu doy waar. Ki nga xamante ni nii mooy kii di ki nga xamante ni nii mooy Azoura Fall. Azoura Fall na kenn ku ne gis na li nga xam ne moom la ko Sokor No Stress wax. Sokor koy laaj kan mooy sa baay, mi ngi koy laaj kan mooy sa baay. Léegi nag ndax Azoura Fall dinañu wax kan mooy baayam wala déet, dinañ si xam dara. Li nga xam daal mooy kii di Sokor No Stress moom ñëw na dal ci kaw ki nga xam ne mooy Azoura Fall, rawatina waa Pastef, di leen wax métti métti jamono ji fi nga xamante ni fi la ñu yóbbu Sénégal. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, Sénégal yu bëri di naqarlu rek li nga xamante ni fi la Pastef yóbbu li nga xam ne mooy fii di dëkk bi. Soko nag ñëw na ci bu baax a baax. Soko nag kenn ku ne xam ne ni politique du ay mbiram, mais tey moom dafa dugg ci politique bi dal ci kaw waa Pastef bu baax a baax a baax, di wax ni dañoo échec te échec gu rëy la ñu def. Muy ki nga xam nag moo di Azoura Fall, li nga xam ne moom la ko Abdou Nguer di laaj li yomb la te lu mu waroon a mën a def la, muy mu dem daal di génne daal di wax nag kan mooy baayam, kan mooy papaam. Jot na sëkk ki nga xam ne nag mooy kii di Azoura Fall génn wax kan mooy baayam, parce que ñi koy laaj kan mooy baayam bëri na lool, ndax Abdou Nguer nag montré na ko kan mooy baayam, ànd ak baayam dem photo wu ca jumaa ja, wane ñëpp ni sama papa ngi nii, moo leer nañ. Léegi nag mu des kan kii di Azoura Fall, kañ lay génne kan mooy baayam. Mu nekk nag loo xamante ni Sénégal yu bëree bëree bëri ñi ngi koy laaj ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Azoura Fall daal la Abdou Nguer laaj lu yomb la, kan mooy sa baay. Soko No Stress nag ñëw na ci bu baax a baax a baax. Kon daal Sénégalais yi, lii lañ leen indiloon, di leen wax abonné leen, like tey partagé. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo incha Allah. Di leen wax ni fii la lépp di leeree di suñu chaîne bi di CS Buzz. Dinañ fi waxtaane lépp loo xam politique la, actualité ak lépp luy soxal suñu réew mii di Sénégal. Kon di leen wax bu leen fàtte sus abonné yi, dañuy yokk doole.